Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ñuy teewlu saa su ne, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Xam ngeen ni fii si Njaareem lañ leen di ziare. Njaareem nag, buñ ko waxee, tudd Serigne Touba Khadim Rasoul ak sunu sang ba maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Nga xëy ni 15 at yi Serigne Touba Khadim Rasoul def fii si Njaareem, 15 at yooyu moom la maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine def fii si Njaareem. Waaye it xam ngeen ni bis yi njëkk si Serigne Touba Khadim Rasoul fii si Njaareem, ba ko fi tubaab bi indee, mu ànd ak ñoom si ndigalug sunu borom. Xam ngeen ni fii ñu taxaw di barab bii, fi lañ ko njëkk a wàcce. Sëñ Mamour, barab bii la ñu fas yéenee mbokk yi nga xamante ne ñu ngi ñuy topp saa su ne si télévision bi ak si internet bi, wan leen barab bi, ñu gën a xam taarix bi ak mbokk yi nga xamante ñoo ngi koy saytu. Sëñ Malick, sëñ Mamour, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Aline Badara Ndim. Jaa ngeen jëf mbokk yi, comme ni ko sëñ Aline Badara Ndim waxee rek, fii nga xamante ne bii tey fi la ñu nekk mooy Njaareem. Njaareem nag di dëkk boo xamante ne bii buñ ko tuddee xel yëpp dem ci sunu yaakaar Serigne Touba Cheikhul Khadim, ndax lu ëpp fii la ko def. Ndax fii wax nañ ne 1912 la fi wàccoon, jóge woon Thiéyène Jolof, ginnaaw bi nga xamante ne bii 1902 tukki bi jeexoon na ci biti ci réew mi, ay Gabon yu mel noonu. Waaye mu waajoon tamit ngir 1903 mu dem Gànnaar, jóge fa 1907 ñëw Thiéyène Jolof, 1912 tubaab yi indi ko Njaareem. Bi ñu ko indee Njaareem nag, xam ngeen ne fi ñuy wax résidence surveillée, fii ñu taxaw la fi la woon, ndax fi lañ ko njëkk a wàcce. Mu def fi, wax nañ ne ay weer, door a dem sanc këram gi nga xam ne mooy kër gu mag te tem gën a siiw tey fii nga xam ne fi la jumaa ji nekk, muy Alboqatul Mubarak. Nga xam ne tey foofa la nekk ba 1927 mu jóge fi, wuy ji sangam bu tedd ba, maanaam fekki sun borom tabaaraka wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu yóbbu ko ci dëkkam bu sell bi di Touba. Waaye xam ngeen ne fii nag bi mu fi nekkee, wax nañ ne bi mu fi wàccee dafa fekk booba Ilimanel ñu koy door a fal. Li ñu taarix nettali, mag ñi wax ñu ko, tubaab yi moom lañ santoon ngir mu wutal ko ay néeg. Mu yéeli dem kër Baye Laye Gueye, loolu siiw na. Baye Laye Gueye dëkk fii ci Njaareem, am fi quartier bu mag muy quartier Baye Laye. Baye Laye Gueye bokkoon ci ñi nga xam ne nekkoon nañu Serigne Touba ca gànnaar lañ wax. Serigne bi boole woon ko ak maam Cheikh Anta Mbacké, fa la dem wutal fa ay Serigne bi ay néeg. Serigne bi ñëw, yéele ñëw mu sampal ko fii ku tedd ki Cheikhul Khadim. Serigne Touba dëkk fii. Xam naa lépp rek ngir nasaraan yi bëgg mu jege leen, ngir lépp lu muy yëngu wala lépp lu muy def ñu mën ci teg seen bët. Fii la nekk ab diir, wax nañ ne lu yàgg sax fi la nekk di jaamu boroomam. Fi la nekk itam, wax nañ ne di liggéeyal Yàlla comme ni mu ko daan defee ci fépp foo xam ne tubaab yi yóbbu nañ ko fa rek ngir mu nekk fa. Fii am na fi diir door a dem sañ ci këram gi nga xam ne mooy kër gu mag. Waaye ba tey itam, sëñ Aline Badara, li gën a doy kéemtaan mooy bërëb bi des ay jeexital. Jeexital yi mooy boo fi duggee dañ lay wax fi nga xamante ne bii fi la sëriñ bi njëkk a wàcc teg fi tànkam. Waaye dañ lay won itam fi nga xamante ne bii itam fi la sëriñ bi itam daan faral di café gi fi mu ko daan sotti lañ wax. Fi nga xam ni café gi mu daan xeeñ fi la ko daan sotti. Ba tey ti ñu liti li ñuy wax maaru café gi ba tey ma nga fa des fii ci biir bërëb bi. Yooyu yëpp xam naa incha Allah du ñàkk dinañ ànd sunu caméraman ngir ñu won leen ko. Waaye tamit bâtiment yi nga xam ni jamonoy tubaab yi la fi nekkoon itam, ba tey boo xoolee jamono yooyu seeni kër ni mu daan demee, ni mu daan mel, ba tey boo ñëwee da ngay gis bâtiment yi noonu la mel. Nga xam ne kon daal mën nañu wax ne li fi soppiku bëriwul. Lu ëpp ci maanaam la woon démb muy cosaan li mi ngi fi des ba tey jii. Loolu nag la seen mbokki taalibe yi nga xam ne seen pas-pas ak seen yéene mooy fépp fu Serigne Touba jaaroon wala Cheikh Ibra jaar fa, ñu won leen fa ay jeexital. Moo tax tey ñu dikki fii ngir ànd ak mbokki taalibe yi jàkkaarloo ak ñun, dañuy teewlu ci fépp ci àddina bi ngir ñu won leen jeexital yi nga xam moo des fii ci Njaareem, fii nga xamante ne bii fi la Serigne Touba njëkk a wàcc, nga xamante ne bii fi la nekk ba tubaab yi jël ko, maanaam jox ko, maanaam may naa la may ko liberté ngir mu dem wuti bërëb bu gën a yaatu. Serigne Touba dem sanc fii ci kër gu mag, dëkk fa, mag ñi nekkoon fa ak moom. Xam naa du ñàkk ci yeneen i jamono tamit danañ àgg foofu itam. Waaye daal signalin pour wone ne bërëb bii ñu taxaw daal mooy bërëb bi nga xam ni bi Sëñ Touba ñëwee Njaareem ci atum 1912, wax nañ ne jóge Jolof, ci yéen Jolof, wàcc fii la njëkk a wàcc, tubaab yi indi ko fi def ko résidence surveillée. Daanaa dégg ci Maam Talla Ndaw moo ma daan wax na ma dañ ko wutaloon sax lim boo xam ni ay taalibe yu mu fiy dëkkal, yu mu fi nekkal, yoo xam ni du ko weesu.
Waaye ni daal di wax ne it képp koo xam ne jóge fekk nga ko fa, danañ tubaab bi danañ jëflante ak yow. Waaye wax nañ ne keroog la taalibe yi gën a bëri, ndax xam nga sëriñ bi moom fu mu nekk donga yi fekk ko fa. Waaye lépp wane na kon Sëriñ Touba daal sunu yaakaar tey ak ëllëg. Bërëb bii ñu taxaw tey bërëb la boo xam ne teg na fi tànkam, def na fi ay weer. Du ñàkk buñ duggee jëwriñ yi ñuy fekk ci biir danañu gën a yaatalal ñaata weer la fi def ak ba mu fiy ñëw nan la fi ñëwee woon ak bi mu fi jógee itam nan la fi génnewaat ak lan mooy bërëb bi tey lu mu laaj ngir mbokki taalibe yi ak kilifa yi jàkkaarloo bërëb bi, xam ne bërëb bi war nañ fee def nangam wala ñi ngi fiy waaj a def nangam wala ci projet sangam ci lañ toll. Yooyu yëpp danañ ci indi ay leeral incha allah bu ci Yàlla andee.
Ramo masiri la Jurbel la daal sasin law ayanu sirama fi seyri ma ramu ramu masiri la Jurbel la daal sasin law ayanu sirama fi seyri ma ramu ramu masiri la Jurbel la daal sasin law ayanu sirama fi seyri ma ramu ramu masiri la Jurbel la daal sasin law ayanu sirama fi seyri ma ramu fa seyru mawtun ala man nasu wasan wa annu لإبقاء وإكرام فسير موت على من ناس واسن وأنه لإبقاء وإكرام لو خطاب عامة السسن لدى بقعتي التي تنير البلد لو خطاب عامة السسن لدى بقعتي التي تنير البلد. Cheikhul Khadim.
Kon ñu ngi fii si biir kër gi, ñu gën ko xam si résidence Serigne Mamour Ndaw. Ni mu ko leeralee, Serigne Touba Khadim Rasoul si ay bëccëgam yu njëkk kon fii si Njaareem am na fi ay weer. Loolu nag duñ si sori, dinañ si fas yéene ànd ak ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na fii si Njaareem, waaye màcc si yoonu murit, di Serigne Ibrahima Ndim. Kenn dootu ko présenté, macha Allah, ku géeju si yoon wi, rawatina si maam Cheikh Ibrahima Fall. Mun ñoo wax si taarix bi, waaye Serigne Mbaye, Serigne Babacar Mbaye, Serigne Babacar Mbaye mi nga xamante ni moom bokk na si ñuy saytu kër gi, nga xëy ni maanaam faggu kër gi sax sunu borom dogal na ni si ñi ko doon doxit ci la bokk. Kon dinañu mën a wax lu baree bare si barab bi ñu nekk, waaye fas yéene ànd ak Serigne Cheikh Thian Gaynde Fatma mi nga xamante ni Serigne Cheikh Mbacke Thian mi nga xëy ni njàngkatu xasaaydu Serigne Touba Xaadim Rasul la, fas yéene yëkkatil lenn si baytu xasida yi ñu jox Serigne Mamour mu ubbil kon Serigne Ibrahima Ndim, ñu doog a jox Serigne Babacar Mbaye incha allah. Di ànd ak nag sunu caméraman Serigne Gora, di ko ziar bu baax a baax si jàppandal gi.
Jërëjëf Serigne Aline Badara Ndim, jërëjëf Serigne Gaynde Thian, jërëjëf mbokk yi jàkkaarloo ak ñun. Noo ngi fii ci Njaareem comme ni ko sëñ Aline Badara Ndim waxee léegi rek ak niñ ko waxee ci bunt bi. Xam ngeen ne fii moom bërëb bu barkeel la, bërëb bu sell la boo xam ne ku tedd ki sunu yaakaar moo fi nekkoon. Néeg bi ci sunu ginnaaw lan wax nañu Serigne Touba Cheikhul Khadim fi la dëkkoon, fi la nekkoon. Lim fi am lépp nag fii ci ay weer yi mu fi jot a am fii la ko amee laataa muy dem ci këram gi nga xam ne moom la ñu gën a miin ci kër gu mag. Xam naa dañuy daal di rek dalal sunu gan yi nga xam ne ñoo ñu war a leeralal kër gi, muy Serigne Babacar Mbaye moom Cheikh Issa Diène, waaye sëñ Ibrahima Ndim Baye Fall moom itam di jàmbaar nekk fii di liggéey liggéey bu am solo ci Njaareem. Nu fas yéene rek leeralal nu kër gi naka la demee woon ak lan moo taxoon tubaab yi indi woon fi sëriñ bi. Waaye xam ngeen ne sëñ Tuubaa lépp moom waxoon na ko, ndax sëriñ Gaynde nettali na ko léegi ci Ramo Masiri ila Jurbel la daal assasine. Kon xamoon nañ ne sëñ Tuubaa waxoon na ne tubaab yi ñu ngi koy indi fii ci Njaareem, waaye bi ñu ko indee fii nag ci Njaareem ñu ngi sàkku ak ñëwam Njaareem, waaye bi ñu ko sàkkoo ba indi ko fi nag maanaam nan la fi nekkee woon ak nan la doon dundee tubaab yi fii laataa muy sanc këram gi. Sëñ Ibrahima Ndim la ñuy daal di jox kàddu gi mu leeralal ñu ci buntu boobu laataa ñuy egsi ci sëriñ Babacar Mbaye.
Asalaamaaleykum mbokk yi, sëñ Mamoun ñoo ngi lay nuyu, di nuyu Sina Alioune Badara Ndim, di nuyu tam waa kër gu tedd ngeen bàyyi ko Muy Lamp Fall TV. Di ziyaara it tey ñaanal Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke, Yàlla may ko wér ba mébétam ci yoon wi yëpp mu yeggale ko te ànd ko Sëriñ Cheikh Jëmb taalibeem bi, te Yàlla kàtt na leen te may leen wér. Di nuyu it mbokk yi fi teew. Kër gii ngeen ñëw nag mooy kër gi nga xam ne moom la Serigne Touba njëkk a dugg ci kër fii ci suufu Njaareem. Ndax xam ngeen ne bi ko fi tubaab bi indi, booba da ko fi indi woon ngir résidence surveillée. Waaye Serigne Touba it di ko fekkoon fi ay tubaab yoo xam ne seen pexe ci moom weesuwutoon lu dul rek jéem koo bëggloo leneen lu dul Yàlla. Ca lañu nekkoon. Njaareem it bi fi Sëñ Tuubaa di ñëw, booba tubaab bi bu xamoon ne Sëñ Tuubaa Njaareem la bëgg, kon du ko fi indi. Waaye xamuñu woon ne Sëñ Tuubaa Njaareem a ko gënal. Waaye ñoom lañ ca yittewu woon rek mooy génne ko ci yéen ga mu nekkoon, ci ginnaaw tuuma yi fa xewoon ci digganteem ak Mbaaxaan. Waaye tamit xam ngeen ne Mbaaxaan moom nga xam ne moo sababu woon ñu jëlee Sëñ Tuubaa foofu ca Ceyeen, ngir ba mu ko tuumaalee ci diggante balak fetal ak yooyu. Mbaaxaan moomu fii ci Njaareem lañ ko tuddee Abdou Xafoor, jaam bu nu jéggal. Kon moom xam ngeen ne dikkuk Sëñ Tuubaa ci Njaareem moom itam moo ko sababu bu ci ak caay-caay, waaye da ko mujj jural kërug àjjana. Ndax fii la Mbaaxaan nangoo topp sëriñ bi, mu daa koy booleeg maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu daa koy tuddee Abdul Xafoor, jaam bu nu jéggal. Sëriñ bi it fekkoon na suñu borom waxoon na ko lu yàgg ne ko lii nga xam ne yaa ngi koy liggéey, boo yeggee Njaareem rek noonu seeni pexe jeex, te yow li nga bëggoon lépp dina jóg. Kon Sëñ Tuubaa daa bëggoon kër gi, bëggoon suuf si. Moo tax bi ko tubaab bi waxee ne ko dañu lay yóbbu Njaareem, booba sëriñ baa ngi wax ne buñ ko fay ko woon ay milliards jaral na ko ko, ndax xam na li muy fekk si Njaareem. Waaye tamit am na ñaari mbir seen alin ñu xew ci diggante bi. Benn bi, sëriñ bi àndoon na ak mbégte moo xam ne su bàyyi ko ci yéen dana jaar Touba, te bu jaaree Touba dana gisaat njabootam nga gis suuf Touba. Lépp nekkoon ci xol bi nag ci mbégte ci moom. Beneen bi, Njaareem gi mu jëm si te xam ne su fi ñëwee lépp lu mu doon liggéeyal Yàlla dana nangu. Kon keroog sëriñ bi ànd ak mbégte. Waaye bi mu ñëwee nag ba jub Touba la ko Seydina Jibril xamal ne sa borom ne na bu sa bët tege ci suufu Touba rek lépp lu ngeen seqoon ci liggéey danañ ko xàccoo. Kon sëriñ bi bi muy dugg Touba da jëli kaalaam muuru ba gisu Touba. Waaye mi ngi dégg it nag njaboot geeg suufu Touba te xaacoo ko yuuxu. Noonu la génne Touba. Bi mu ñëwee ba tolloog fii ñuy wax Daaru Salaam Gàppo, foofu la ko soldaar si teeru lu mat ab lim. Borom xam-xam yi sax ñi ne nañ lu mat 20 soldaar ak ñeent, ñii ne 14 la. Waaye lu ci mën a xew rek, foofu Daaru Salaam Gàppo fa la ko tubaab bi teeru ak gawar gi nga xam ne wala gàngoor gi nga xam ne ñoo ko jële woon ci yéen di ko ni Njaareem. Bi mu duggee ci kër gi it, bi mu duggee Njaareem it, xeer wii ngeen romb noonu ci ëtt bi nale, foofu la sëriñ bi wàcc. Fi la sëriñ bi wàcc mooy ci biir kër gii la wàcc waxtu tàkkusaan, tàkkusaan yi suuf la fi sëriñ bi yëgsi. Bi mu wàccee teg tànkam ci barab bu tedd bi la suuf si daal di sàbbal Yàlla, la suuf si sàbbal daal di sant, daal di koy wax ne man de Mbàkke yàggoon naa fi di la xaar ngir xamoon naa ne lépp lu say noon bëggoon fii lay jeexe, te yow lépp loo xamante ne bii yaa ngi ko doon wut fii nga koy amee. Kon Sëñ Tuubaa xam ne kon suuf si mooy suuf si ko suñ borom tànnal, ndax moom day danaa wax ne Tuubaa ak Daaru Salaam maa ko tànnal sama bopp, waaye Njaareem Yàlla ma ko tànnal. Kon suuf si Yàlla moo ko tànnal Sëñ Tuubaa. Bi mu nekkee fii ci résidence surveillée bi tam, néeg bii ci la sëriñ bi nekkoon 13 weer yi nga xam ne am na ko ci kër gi. Daan na génn nag waxtu yoor-yoor Dem kër commandant dellu siwaat. Daan na jaar ci mbedd mi tëli bi jaar tey, bënn noonu usine bi moo doonoon mbedd mi sëriñ bi daan jaar. Nga xam ne su ko toppee ba sës ci foofu RTS ne foofu lay jàdd daal di dem kër commandant. Kër commandant it su ma saa dem dana wax ak commandant cercle bi nekkoon Njaareem. Bu fa nekkee ba waxtu julli fekk fa, am na genn garab gu ne woon ci biir kër gouverneur, kër commandant bi daana fa toog. Am na jenn jàkka jum defoon ci biir kër gouverneur, daa fa jullee yenn waxtu yi nga xamante ne bii daana ko fekk foofu, ak lu mel ni ajjuma daana ko jullee ci biir kër gouverneur Njaareem boobu noonu. Ba tey sax jàkka jàng fa. Waaye su tàkkusaan gi romb nag day dikkaat dugg ci biir kër gi fii. Kër gi nag sëriñ bi guddi it daana fi génn dem fi ñu def tey Senelec gu Njaareem bi tey, toog fa dagale ay bant taal ko fa di bind. Tey fi mu doon taal bant ya mooy Senelec gu Njaareem tey mooy leeral. Te Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne bépp pàkkub diine bu ngeen gis muy leer ci àdduna bi, dinaamo bi ko taal ñu ngi ko monte Njaareem. Kon loolu firnde na ko ci fi mu daan toog di taali bantam rek, tey mooy Senelec gu Njaareem. Waaye tam ci biir kër gii ngeen nekk, ci suñu ginnaaw fii ñu toog, boo jëloo miir bi ci biir kër gi, école boobu xale yi di jàng tey, benn teen ci biir école bi. Bi Serigne Touba bàyyi ko ci kër gi dem kër gu mag, mag ñi daanañ fi root 100 bërigo tàkkusaan gu ne ci teen boobu. 100 bërigo yooyu it balaa asamaan set day jeex takk, ndax fañ ko doon sotti it ay mbànd yu mag ñoo fa nekkoon, lu ma 100 mbànd. Mbànd mu nekk bërigo la woon, daanañ ko root. Kees googu nit daaw fa dugg, waaye bu nu xëyee dañuy fekk ndox ma jeex, dañuy demaat rootiwaat loo xam ne ña fay nekk danañ ko mën di ko jëfandikoo. Pàkk bii nag mag ñu bare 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 ci ñaanoon ak sëriñ bi, bi nu yëgee ne sëriñ bi ñëw na Njaareem, dikk nañ fekk si ko fi, andi ko seen àddiya. Bokk na ci ñi nga xam ne njëkk na leen a sancal fii ci Njaareem, rawatina ak ñi sàll woon ci wàllu alxuraan daan ci yëngu. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall fekk na ko fi, maam Cerno Ibrahima Faati fekk na ko fi, maam Cheikh Anta Mbacke fekk na ko fi, maam Cheikh Issa Diène fekk na ko fi, ak yeneen i mag yoo xamante ne bi ku ci nekk fekk nga Sëñ Tuubaa ci biir kër gii. Waaye tam kenn ku ci nekk ci ñoom boo dikkee da ngay xam ne sëriñ bi day li tax tubaab bi indi ko fii moo de jiima faxe ba sëriñ bi bëgg leen lu Yàlla, waaye moom day mës am benn xalaat bu dul suñu borom.
Ah, jërëjëf Serigne Ibrahima Ndim si xam-xam bu rafet bi, ci leeral bu am solo bi ñu leeral si cosaanu barab bu tedd bi nga xamante ni bu ñu waxee ni rek fi la Serigne Touba jógee Xaadimu Rasuul daal di sanc Buqaatul Mubaarak, nga xamante ni rek kon mooy lépp. Kon kër gi nga xamante ni fi la lépp sosoo ba Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñëwee fii kon ci Njaareem, am fi 13 weer. Xam ngeen ni at la kon ak lu teg. Xam-xam bi rafet na lool. Ci kaw loolu Serigne Babacar Mbaye dina dikk ak ñun incha allah. Serigne Babacar Mbaye moom Cheikh Issa Diène dina dikk ak ñun ci kon lu jëm ci kër gi, kañ la tàbbi ci loxol murid yi ak nan la ci tàbbee ak lan lañ fi namm, liggéey bi nga xamante ne moom lañ fiy tëral. Bu ñu noppee Serigne Mamour Ndaw dina sukkandiku si kàddu yu fi jóg ngir tënk jotaay bi si kër gi nga xamante ni ñu ko waxee si njëlbeen bi, fi la Serigne Touba Xaadim Rasoul njëkk a wàcc ba mu ñëwee Njaareem jóge Ceyeen Jolof, ni ko Serigne Ibrahima Ndim waxee.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar bu baax ci ñëw bu tedd bi ngeen ñëw ci kër gu tedd gii nga xam ne moo waral lépp. Ki waral waxtaan wi te nga xam ne moo wàcc ci kër gi, kooku mooy kan? Mooy Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, nga xam ne moo waral coow li. Ñu leen ci siyaare nag, di bëgg tànk yi ngeen ciy dox, yàlla na ko sëriñ bi ful yokk ko ba mu daj àddina bi, ndax am ko te xamoo ko, ñàkk ko bañ ko am moo ko gën. Te lu waaye di am boo amee Sëriñ Tuubaa dajal nga, Lu waay ñàkk boo ñàkk Sëñ Tuubaa amatoo dara. Sëñ Ibrahima mii li mu wax léegi dajal na lépp, man jarutoon sax xëy na ma ci wax, waaye mbir su fekkee Yàlla dafa def nga bokk ca ñoo ko sos ba mu dox ba àgg, am ñu dox ba ñëw di leen laaj lang ca xam ak ne war nga leen ko caa wax, ndax te lépp yi njëriñ ndax ñu jariñu ca. Loolu mooy kër gii nga xam ne moo waral lépp. Histoire murit njaareem moo ci ëpp solo. Njaareem taarixu histoire murit Jurbel moo ci gën a riche, ndax ku toppoon Serigne Touba, mag mu toppoon Serigne Touba man na maa ànd ak yow ba ñëw ni la fii la dëkkoon bi Serigne Touba ñëwee fii. Waaye balaa ñu fiy ñëw ñoom, lan moo fi am Serigne Touba? Li fi indi Serigne Touba mooy suñu borom da ko indi ci dëkk bi pour fay ko, da ko indi pour fay ko, ndax ba muy dee samp ñeenti bantam yooyee ca Gabon, te tubaab ba ni ko fii julli amu fi, jàkk amu fi, doo ñu fi xatal, la ko borom bi ni ko dinaa la may ñaari jumaa yu rëy ci réew ma yoo xam ne kenn du ko buddi sànni, kenn du ca julli normal. Dinaa la may jumaa ju rëy ca njaareem joo xam ne kenn du ko buddi sànni, kenn du ca julli normal. Njaareem moom leer na. Njaareem suñu borom lu mu dëggoon Serigne Touba ci njaareem bi wax na ko, Serigne Touba bind na ko, leer na nañ. Kon njaareem amul lu ñuy laam-laamlee ci moom. Sëriñ bi ba mu ñëw itam ni ko kii wax Ibrahima waxee, ñi nga xam ni soldaar yi nga xam ne ñoom ñoo ko doon escorté, 20 soldaar lañu woon ak ñeent. Boor bii 10 la, boor bi booru ndeyjoor 10, booru càmmoñ 10, ci kanam ñaar, ci ginnaaw ñaar. Keroog ba ñu ko escorté, tànkam bu tedd ba ci buntu kër gi la ko jëkk a wàcce. Ni ko Ibrahima waxee noonu la, ba mu yoree tànk ba jëm ci tànk ba jëm ci suuf la dégg suuf si wax alhamdulilahi rabbil alamin, ginnaaw koy xetali jaam ñaa ngi wàcc sama kaw. Loolu leer na nañu. Waaye nun ñu amoon ci sas boo xam te ni wu rëy la, ndax kër gu Sëriñ Tuubaa de 13 weer mu nekk fii ci biir njaareem, te nit juddoo na fi ba màgg am fi 100 at wala nga am fi 80 at te xamuloo kër gi, xamuloo lan moo war ci kër gi, xamuloo yi lay kër gi. Nun li nu war ci kër gi mooy taxaw ci kër gi ba ñépp xam ko, ndax fii ni ko Ibrahima waxee léegi, fii lay jógee di dem Medinatu Buqaratul Mubarak ba suñu borom jox ko bërëb ba, tubaab yi sañu ñoo bañ ñu jox ko bërëb ba, ba bërëb ba mel nee tey, waaye lépp fii la sosoo. Dafa am yoo xam ne jarul dellu si. Waaye man bi may nekk rajo Dunia, dafa am bis suñu benn xarit boo xam ni daayira bi nga xam ne mooy 11 mars bi jiite jumaa ji, màggalu jumaa ji, président bi Jili Gumba la, ma invité ko mu ñëw rajo Dunia, ñuy waxtaan ci màggalu Touba. Mu ni moom màggalu Touba day li ma ci bëgg mooy ni Makka aju Makka amee taxawaayu Arafat, noonu laa bëggee njaareem am taxawaayu njaareem ci màggalu Touba. Ma ni ko lu mën a nekk. Ma ni ko waaye loolu mënul nekk te fii Serigne Touba am 13 weer nit ñi xamuñu ko, te nga xam ni lépp fi la xewe, lépp fi la xewe, loolu mënul nekk. Mu ne man ko kon nag nañ ko topp, daal di woote ci jamono jooju ci rajo bi ni nañu lijjanti kër gi. Kii nga xam ne tey moom mooy Khadim Gueye te président conseil régional bi, ñu dem ci moom wax ko ko, mu ne dana ci def ay jéego. Kii nga xam ne mooy Diba Koor mi, ñu dem ci moom wax ko ko, mu ne dana ci def ay jéego, def nañ ci ay jéego. Man mi sëriñ Jili Kiné moom sëñ Modou Ablaye, ma dem ci moom waxtaan ak moom, ñu dem sëñ Modou Ablaye waxtaan ak moom. Gannaaw Yàlla sëriñ Modou Ablaye Fall Ndar moo ci dox dem ci Ablaye Wade di ci wax, di ci wax ba ñu jël kayit def ko ci turu Sëriñ Touba. Keroog ba mu ko joxee la ma sëñ Jili Kiné woo ni ma li ngeen doon bëgg de am na. Ablaye Wade def na turu Kër gi ci Sëriñ Touba def na ko turu kër gi ci Sëriñ Touba. Moom mu daal di may wax ni ma kon nag na nga wax ci rajo bi yaag Talla Ndim, yàlla na ko Yàlla yërëm, na ngeen waxtaane ci rajo bi, ñu woo mbooloo mépp ñu daje fi inauguré kër gi. Ablaye Wade wut architecte, wut entrepreneur, fay ko ñu def plan bi, mu yebal colonel Cissé mu ñëw. Sëñ Modou Ablaye Fall Ndar keroog kenn desul, kër gi dafa fees del. Nañ ñëw ci at mi, keroog kër gi dafa fees del, kenn desul. Ñu ñëw, sëñ Modou Ablaye xeer wee moo ko fa teg, xeer waa ngi noonu, moo fi teg xeer wi. Ñu commencé liggéey bi, collecter lee defar ci yenn yi, waaye doxul dara nag. Ablaye Wade wàcc. Ba Ablaye Wade wàccee, ñu suspendre mbir mi, daanaka mbir mi yem fa. Mu yàgg, ñu doxaat ay at, ñu ma wootewaat ci rajo bi waxtaan. Am koo xam ne daf ma ni kër gi day Sëriñ Touba bëggoon na maam Thierno, maam Cheikh Anta Mbacké bëggoon na koo jënd Sëriñ Touba, jëndoon na ko sax, Sëriñ Touba ni ko delloo ko. Daal di wax loolu ci rajo bi, ñu ne ah loolu bu amee dinañ jaaxal. Ñu topp loolu di ko vérifier ba xool, fekk loolu amatul. Ñu ne loolu niil na. Ca loolu la ko leeral mooy keroog bi sëñ Modou Ablaye jotee kayit yi ñu def ko ci turu Sëriñ Touba, ba mu ñëwee leer na nañ ne loolu mësta am fenn. Kon ñu ni kon kër gi luñ war a def, ñu ni kër gi dañ ko war a defar, waaye nag defar gi jullit yëpp a koy bokk, nan ko wax. Am ñu bari ñoo xam ne jël nañu seen initiative nii danaa def lii, ku ne ne danaa def lii, ku ne danaa def lii. Booba ba léegi nag bari na ci ñoo xamante ni def nañ seen doole, bari na ci ñoo xamante ni xëy na yëguñu ko sax wala xamuñu ko. Ndax biir dëkk bi fii nit dina ñëw fii bi jaaw ba weex taal daal ni ba mu juddoo ba tey maa ngi doog a dugg ci kër gi, xaw ma fi la Sëñ Tuubaa nekk. C'est que Sëñ Tuubaa nag li ci am mooy ay mbiram du fu mu nekk ku mu neex nga dem fa, du loolu la neex nga def fa, ndax day taamu ay nitam te ñu koy liggéeyal dañuy sell. Loolu moo am ba nga xamante ni doxin wi muy dox, jàpp naa ni la Sëriñ Tuubaa boole woon Cheikh Issa Diène ak maam Cheikh Ibrahima Fall doxin woowal, ndax man Cheikh Issa laa yaakaar. Waaye tey ji ba ma ciy gëstu ba mu sësee ba sës ba sës, dafa mel ne mbir mi mënul dox te Cheikh Ibra bokk ci. Ndax sëñ Modou Ablaye moom moo lijjanti kayit ya ba mu ñëwee itam, bi ñu bëggee liggéey bi dox, bi ma wooyee Ibrahima Ndim mii mu ñëw, ci la liggéey ba commencé dox di dox ba mel nii tey. Biir néeg baa ngi nii, defar nañu ko, karale nañu ko, def nañ ci tapis, def nañ ci ay bunt, def nañ ci lépp. Te taalibe yëpp amul nag kenn ku dul Xaadim Géey koo xam te ni sa dërëm dem na ci. Seng yi moo ko fi def ak yeneen liggéey yi, maçon bi ci boppam yenn saa yi mu ñëw waxaale ak moom ak yu demee noonu. Waaye li ci des yëpp jigéen ñee ko ci def ak taalibe yi ak bokk yi nga xamante ni ñoom Ablaye Sarr ñi ak ñeneen ñi ñooy cotiser, ñooy def xool kër gi daal li mu yellool ñu def ko ci.
Jërëjëf sëriñ Babacar Mbaye moom Cheikh Issa Diène, jërëjëf sëriñ Ibrahima Ndim Baye Fall Mourid Sadikh, jërëjëf sëriñ Gaynde Diané. Xam naa ni sëñ Mamou moom sax moo ñuy tëjal lu jëm si reportage bu am solo bii nga xamante ne ñu ngi koy defee fii ci résidence bi nekk ci ginnaaw Senelec bu Njaareem. Xam ngeen niñ ko waxee fii Serigne Touba Khadim Rasoul ba mu àndeek tubaab bi ñëw fii si Njaareem, fii la am 13 weer laataa moo dem si al Buqaatul Mubaarak. Kon sëñ Mamour, li ñuy wax si Buqaatul Mubaarak naan ku fa dugg wóor na leen ni teg nga sa tànk fu Serigne Touba tegoon tànkam. Kon it barab bi képp ku dugg si biir kër gi mun ngaa jàpp ni teg nga sa tànk fenn foo xëy ni Serigne Touba tegoon na fa tànkam, ndax def na fi 13 weer. Sëñ Mamour, kon barab bu ñu war a mën a bàyyi xel a ngi nii ci képp kuy murit, képp kuy jullit, waaye rawatina képp kuy murit.
Jërëjëf sëñ Aline Badara Ndim, jërëjëf sëñ Gaynde Thian, jërëjëf sëñ Babacar Mbaye moom Cheikh Issa Diène, waaye jaajëf itam Cheikh Ibrahima Ndim. Jaa ngeen jëf mbokk yi doon jàkkaarloo ak nun tey. Waxtaan wi fii lañ ko doon amele ci résidence surveillée bi fi nga xam ne fi la tubaab bi indi woon sëriñ bi, niñ ko waxee léegi rek. Ginnaaw bi nga xam ne bàyyikoon na Jolof ca yéen, ñu woon ko Njaareem ngir bëggoon mu jege leen ci lépp lu muy def lu na ñu teg ci bët. Tax ñu ñëwoon fii ci seen wet, ndax xam ngeen ne mairie bi, bërëb yi nga xam ne tubaab yi fi lañ nekkoon yëpp ngi nii dend ak nun. Tax ñu indi woon sëriñ bi fii itam, téye woon ko fi ba mu def fi at ak lu topp tuuti.
Mu door a dem sanc këram gooy nga xam mooy kër gu mag. Waaye loolu itam tubaab yi dañu ba tey tamit di teg bët ci jëmmam, ndax firndeel nañ ci liñ dégg ci làmmiñu Baye Cheikh Fatakko, sëñ Cheikh Fatakko Diop, mu wax ne koro bi mu fi bàyyi ko 1927, Cheikh Modou Moustapha Mbacké yónni na sëñ Balla Coro ngir mu ñëw yëngal si ko commandant bi laataa ñu koy génne ci kër ga. Loolu siiw na te sëñ Cheikh Fatakko moom ñu ko wax nee na keroog am na jamono boobu fekk na mu am 21 at, te bokkoon na ci ñi gënoon a jege sëñ Touba fii ci bëkk néeg yi mujj wax ak moom. Kon loolu day wane ne tubaab yi mosuñoo deñ di teg seen bët ci jëmmam ji. Daa nañ ko fekk si itam bi mu bàyyi ko fii dem fële ci kër ga, kër gu mag, daa nañ ko fa fekk si. Lu bari itam daa nañ fa ñëw. Xam ngeen ne jàmbaar ji nga xam Cheikh Ibrahima Ndim tudd na ko, muy maam Cheikh Ibrahima Fall, moom itam jaxasoo woon na ak ñenn ñi nga xam ni ci nasaraan yooyu lañ bokkoon, ba ñoom it wax nañ ne daa nañ ko fekk si ci këram gële. Kon daal gis ne sëñ bi diiru dundam gi yëpp, ginnaaw ba mu yanoo liggéey bu rëy bu tedd bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sunu borom tabaraka wa taala yan nañ ko ko, tubaab yi moom bés bu yàlla sàkk ñoo nag ñoom ak moom la fii ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ndax xam ngeen ne Gabon la njëkke ak moom, xëy na mënuluñ ko fa dara, ñu dellusiwaat ci réew mi waajalaat gànnaar. Ba tey gànnaar itam bañ demee gis nañ ne it daan na leen jël bu rëy boo xam ne ba tey ji histoire ak taarix du denc di ko nettali. Ñu dellusiwaat fii nga xamante ne bii tey mooy njaarim, ñu ne feek moom, xëy na mënuluñ ko dara itam, ñu yóbbuwaat ko fee ci kër gu mag gale mu ne fa. Ba foofu nag taalibe yi ak mag ñëpp commencé ñëw di jébbalu, kër ga gën a xumb, kër gi fees del. Àggoon na ci mag ñi wax nañ ne bu daan julli sax dañoo doxale woon ñaari sàkket, ñaari kii yoo xam ne ci la daan jaar, ndax mbooloo mi ku ko mosaan a gis da nga ko daan séentu, wala ci jàkk ñi koy seen. Nit daana ñëw di am ay weer ci biir kër ga te doo ko séen, te loolu la tubaab yi doon bañ. Waaye suñu borom def na, defal na ko mbooloo moom mu wëlbati ko topp ko. Lam doon woote tubaab yi na du fi amee, dem na ba siiw àddina bépp jot ci. Lam waxoon na dinañ dem ba toll ci jamono joo xam ne ku yenu sob xaal di ko jaay ko bañu murit, xaal ba dina dem ba nëpp sa kaw te doo ko xaale. Ci lañ toll fii ci jamono jii moom. Defe naa ne looy bañ am murit bokk ca bu ko woote, ndax sëñ Tuubaa aye te boo ayee sëñ Aline lislaam sa loxo lay tege, te xam ko ne xam na ne moo ayee. Kon lii firndeel la ci ne bërëb bi daal bërëb la bu ñu war a sàmm la, bërëb la bu ñu war a fonk, bërëb la boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi ñëw fii ci njaareem wala nga fiy jaar war nga fay teg sa tànk. Te li gën a doy kéemtaan kat mooy route nationale bi la jàkkaar lool, kenn mënut a dem Touba wala ngay dem Ndakaaru te jaaroo fi. Xanaa damaa defee ne kay ni ñu ko waxee léegi rek mooy xëy na nit ñi dañ ci dul bàyyi xel, ndax xëy na ni mu demee wala fooguñu ko woon, foogeewuñu ko woon nii. Waaye incha allah buñ fi jógee defe naa ne dinañ duñ denc di fi def ay mandarga yoo xam ne mbokk yi jàkkaarloo ak ñun te bëgg fee ñëw danañ fi ñëw ziar si bërëb bi, waaye ñëw itam indi fi seeni addi itam ngir yeesal bërëb bi, ndax xam nga ne dañ ko war a yeesal. Te Serigne Touba moom lépp lu mu teg tànkam lu ne, sëñ Moussa Ka newoon na Cheikh Bamba ne foo fi def ab jullikaay sax def naa fa lool, ku ko xamoon def ko ab jotaay. Waaw, kon nag bërëb bii nga xam ne sëriñ bi julli na fi ba tey, nekk fi ba tey, def fi lu mu ëpp at ak lu topp, kon bërëb la boo xam ne képp ku bëgg yiw ëllëg tey ak ëllëg war nga fay teg sa tànk. Loolu moo doonoon kàddu yi nga xamante ni bi moom lañ ci daan mottaliwaat rek ci tënk, wane na daal fii moom barkeel na, lépp a ngi fi, te képp ku fi teg sa tànk sa borom, suñu borom mën naa faj sa aajo saayir ak baatin. Noo ngi sant bu baax mbokk yi nga xamante ni ñoom lañ seqaloon tey jotaay bi fii, ngeen ñu leeralal nu li nga xamante ne bi itam moo fi xewoon ak li nga xamante ne bi itam moom la fi sëriñ bi nekk woon ak nasaraan yi. Maa ngi fàttali léegi wax ne Yili Manel moom barab bi bokk na ci li ko fal, ndax wax nañ ne keroog bi fi sëriñ bi wàccee moom la tubaab yi woo na ko wutalal sëriñ bi ay maanaam dañoo bëggoon a wutal sëriñ bi ay néeg, ndax ay néegi sàkket, ndax mënut a dëkk ci néegi tabax yi. Wax nañ ne ci la dem waxtaan ak Baye Laye Gueye ba ni ñu indee néeg yi sampal ko sëriñ bi fii. Waaye tamit Yili moom xam nañ ne Sëriñ Tuubaa fay na ko ci bërëb liggéey bi nga xam ne jot na koo liggéeyal Sëriñ Tuubaa fii, ndax firnde li mooy sëñ Assane ak Ousseynou rek firnde lañ ci soxna Aminta Fall yéele seen wayjur, te sëñ Moussa Fall leen jur, te ku leen gis ñoom xam ne lépp Cheikh Ibra lañ ba tey jii taxawu liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi, xam ne seen maam lam ñaqaloon Sëñ Tuubaa fii Cheikh Ibra Fall fay nag ko. Cheikh Ibra nag neewoon na boolewuma leen ak kenn, yow mal xiyaam danaa leen fay ba ngeen a doy na. Sëñ Mor Ablaye moom ko nettali. Loola nag firndeel la ci ne kon bërëb bi xamoon nañ ne Cheikh Ibra Fall dana ko toppawaat, toppaat ko, toppaat ko ba teg ko ci loxo la yoonu murit, te sëñ mooy sëñ Mor Ablaye, ndax kenn dox digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall muy sëñ Ablaye Fall Ndar. Kon loolu lu am solo la loo xam ne ñi ngi ñaan mu yàgg fi tànd ko wér.
Njabootu Sëñ Touba gi itam, niñ ko waxee saa su ne itam, ñuy gën di yeesal ak a bàyyi xel bërëb yi Serigne Touba itam. Incha allahu ñoom it kenn ku ne ñi ngi ñaan sama borom yàggal fi te wéral la fi, te xam na daal bërëb bi daal mel na ne feeñam dafa day door a jot, te incha allahu du yàgg dara fii ak ci kanam tuuti ku fi ñëwaat da nga xam ne fi nga ñëwoon keroog wute naag fi nga tegaat sa tànk fii. Noo ngi ñaan buy sotti yàlla nañ ko fekke te ànd ko ak yéen te tal ko ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
وسل للأخ من الأخ المبين لي خاد ما بان وما ليس يبين. وسل للأخ من الأخ المبين لي خاد ما بان وما ليس يبين. حلمني ما كان قبل الخلق.